Ni ci nisfu Shaaban war a fàttaliku ki nga xamante ni moom mooy borom daaru, Cheikh Ibrahima Fati. Mais boo ko jëlee moom bi nga xamante ni Serigne Touba nga koy yónni muy fekki gouverneur boobu, ci ndaw la tolloon, te il avait suffisamment les moyens intellectuels et moraux pour négocier sëriñ bi.
Presque 30 ans.
Loolu du lu ndaw de, du lu ndaw de, waaw, du lu ndaw de. Ndax ba muy dem, ma ngay fekk ku am doole nguuru àdduna, ma ngay fekk ku am privilège, ma ngay fekk ku am alal àdduna, ma ngay fekk ku am tur, ma ngay fekk ku am loo mën a bëgg, maam yor na ko ci àdduna. Léegi nag kii di dem di négocier, te wóor na ko ne waxtaan bi muy waxtaanee ak moom duñu ko fa ger, wóor na ko fa ne duñu ko fa. Moo tax dafa doxee sax mat gu doy waar. Ndax sëñ Bachiroo ngi nettali ci Minanu Baaxil Xadim ne ba mu demee bu nee na mu gis seetlu ne buy wax ak gouverneur bi, ki koy interprète, maam Thierno nee na su ma waxee jàmm, gis gouverneur bi mel ni dafay kii, ndekete interprète bi mooy wax leneen lu dul lu wuuteeg li maam Thierno di wax. Maam Thierno ci communication non verbale gouverneur bi, communication non verbale, ci la xamee ne lii ci la njortu ne li muy wax interprète bi waxu ko. Mu daal di génn, daal di dem seeti ko tudd Parnaan Jaw ci Ndar, daal di koy woo ne ko damaa bëgg nga gunge ma ci gouverneur, ndax damaa tuumaal ki ma doon interprète ne li ma ko wax loo waxu ko. Parnaan Jaw ñëw wax ko gouverneur bi, gouverneur bi daal ne bu dee noonu la, nañu ko reprendre. Ñu reprendre ko et effectivement ndekete interprète bi li mu doon wax loolu amul. Intelligence boobu. Waaw, donc may wax ne bu ngeen xoolee borom daaru, jeune âge ci Zahir ci la ko sëriñ bi investir mission bu màgge noonu, bu rëyee noonu. Boo xoolee tamit kii nga xamante ni moom mooy sëñ Modou Moustapha, bi fi sëriñ bi jógee bàyyi ko fi ci Zahir, mu jiite yoon wi, engagé aussi liggéey yu mag. Damay wax ne sëriñ bi bi muy dem, lim fi bàyyi moom moo të sunu état yi boobu ba tey pour ñu def ko, mooy un capital humain de qualité, mooy waajal nit ci biir ak ci biti ba nga xam ne lii mën a tënk doomu aadama yëpp ba li tax ci liñ koy xaar du ko mën a def, loolu dina mën a def face à loolu, dina ko mën a jàmmarloo ak moom ba li mu war a def dëgg mu def ko. Te boo xoolee sëñ Modou Moustapha, loolu la def, nekk ci ànd ci ak ñim ci war a àndal, utiliser compétence yoon wi ba nga xamante ni projet yi nga xamante ni yëpp sëriñ bi bàyyi woon na ko fi naal yi, mu am ci loo xamante ni lu kawe njort la. Waaw, ndax da lay leeral rek chantier bi ni mu tolloon, ndax keroog ba mu génnee ci négociation ak tubaab bi pour jumaa ji, autorisation construction bi, dafa wax ne tubaab bi jox na ma jumaa, xañ ma jumaa, ndax tubaab bi condition yi mu ci boole, jàpp na ne africain wala nit ku ñuul waru ko mën a matal, ndaxte on venait de sortir d'une crise, c'était la crise des années 30. Waaw, donc crise bi am na problème la, déficit bi ci wàllu compétence ak ressources humaines problème la. Waaye boobu li nga xamante ni lañ ko bàyyee ci liñ ko tabaxee ci ba mu mat sëkk li mu doon, loolu moom moo déterminant. Loolu mooy éducation bi ma doon wax, loolu mooy formation bi. Léegi nag res cause yi ci njaqare bi nga xamante ni xëy na am nañ ko tey bari na. Bi ci jiitu bokk na ci, je pense, mooy institution de base bi, mooy famille. Ci kër yi, lan moo xew léegi ci kër yi?
Daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit. Ba tey mën ngeen jokkoo ak ñoom ci seen numéro service commercial 77 362 90 75. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen tax a jóg.
فاخ وكنت لي بالمرجان، عليهم الرضوان والسلام كما بهم قد انتفى السلام.